Sall Sall ngaari lam tooro. Kenn du yow.
Jërëjëf, kontaan na. Yàlla defal la jàmm, jaaraam. Merci beaucoup.
Jaaraama.
Merci, merci Sadio, jaajëf, jaajëf. Donc ma jaajëfal ñëpp, ma sant ñëpp, ma gërëmaat ñëpp. Donc comme yéen ñëpp, seede bi benn la. Ah, donc man moom ci lu ma nekk si laa nekk. Sunu borom moo ma dimbali ma mel ni ma mel. Bu Yàlla dogalee ma am 200, dama koy bokk ak nit ñi. Bu ma amee 100, dama koy bokk ak nit ñi. Tubaab nag ba muy naan le bienfait n'est jamais perdu, am na lu tax mokk. Mënoo di def lu baax di am lu bon. Wax dëgg fa Yàlla, man seetlu naa sama bopp depuis xale ba léegi, lu ma am dama koy partager. Moo nit gisaguma ba yërëm, wax dëgg fa Yàlla. Te incha Allah rabbi nit du ma yërëm, parce que lu ñuy naan boo fereree rongoñu yenn nit ñi, sunu borom dimbali la. Waaw, même kii sax, sunu sister, balaa ñu ñëw si cas bi, Mbayang bi nga xamante ni sunu borom dogal na ñëw na fi keroog ñu kañotal ko. Yàlla dogal na ni jóge na Sénégal keroog, demoon na Tunisie. Gisoon ngeen keroog kañotal nañ ko fi. Am na benn femme tamit bu ko mayoon billet aller retour, demoon na ba Maroc, yónnee ma vidéo, mais vidéo yi nag bëgguma ko teg, mooy bañ koy xoolal bët yi ak docteur bi, yooyu yëpp. Ba Yàlla dogal na ni commencé na faju ba am na tan, ba yónneewaat na ma beneen vidéo mu toog di commencé sant borom bi bu baax. Vidéo bee nekk ni, wax dëgg fa Yàlla, bëgguma ko wane tamit.
C'est bon.
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Ñëw naa ci jàmm, maa ngi delluwaat ci jàmm.
Dakar.
Voilà, Dakar. Sant Yàlla nag bu baax, sant Sénégalais yi yëpp yëpp yëpp, mais sant Fadel bi nga xamante ni départ bi yëpp moom la, mais sant aussi ki nga xamante ni mooy Khalifa ak Sénégalais yëpp fu waay mën a nekk. Vidéo bu gudd bi fi xaj, mais c'était juste pour vous justifier que ne rek maa ngi ñibbiwaat Sénégal, te it maa ngi am amélioration côté santé. Kon sant naa ñëpp ñi nga xamante ni dugal nañu seen loxo, mais mention spéciale à Fadel ak ki nga xamante ni moo ko reprendre nag, moo yee sa xal si laax bi tooy, muy Kaliphone Sall. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Donc gis ngeen ko, nee na santé mu ngi amélioré. Maa ngi jàkkaarloo vidéo la ma yónnee, bëgguma ko wane. Sant na borom bi, macha Allah. Dafa amoon problème bët, mais grâce à vous, yéen a fi joxe woon seen dërëm, seen ñaar dërëm, ba mu nekk ay millions. Ngeen ne ko duñ la seetaan. Si diggante bi beneen femme contacté ma, may na ko billet aller retour ah Dakar Tunisie. Dem na ba mu eggee tamit, yónnee na ma six vidéos yoo xam ne ba mu toogee si docteur bi, ñu jël machine yi dugal ko ci bët yi, commencé ko di faj. Yooyu yëpp yónnee na ma ko, wax dëgg fa Yàlla, pour des preuves, sincèrement parler, mais yooyu du lu may wane. Vidéo bi tamit, ba mu fajoo ba pare di ñibbi wax Dakar, wane na ma santé mu ngi amélioré. Nañu ñaan suñu borom mu continuer garab yi ñu ko joxe, mu utiliser ko rek ba Yàlla dogalaat ba nu mu nekkee woon bu njëkk mu nekkaat, ba mu toogaat ci plateau télé yi di ko def. Donc ñu ngi koy santaat di ko gërëm. Fan yi yëpp yónnee woon na ma ko, mais fan yi comme dañoo xawoon a jàpp ak coow yi fi amoon fan yi tamit, live moom moo tax, mais dinañ ko invité waat fii incha Allah, mu toog waxtaan ak ñun loo xam ne lu mu bëgg a waxtaan ak jaam ñi la. Bu ko defee tamit ñu dimbaliwaat ko pour mu continuer fajom, ah, incha Allah rabbi. Donc gis ngeen lii ma affiché, kii ngeen gis ni te mu ñuul kurung mooy xale bi ñi naan Lamine Kàngam. Keneen ki it, baale ma, sama biir bee ngi jooy rek, j'ai faim un peu, mais may naan rek ba du ma lekk ma xalaa biir yi sax ñu naan Kaliphone doon ñu manger. Mais bon, Yàlla baax na. Xale bu góor bi ngeen gis moo tudd Lamine Kàngam. Keneen ki it mooy 10 000 problème. Xam nga Sénégal dafa neex, Sénégal dafa neex de. Da ngay gis nit xëy dem tool ni papam, war a jëli ji gerte jaay, wala war a wuti tiga dege jaay, wala wuti ji coxeur sax, car rapide apprenti, toog ubbi say vidéo: kii góor jigéen la, kii góor jigéen la. Te kii góor jigéen la, kii góor jigéen la yépp, kuñ ci mayoon tey visa France wala visa Amérique, fu góor jigéen ñi ëppee nga dem. Ay nit yu xiif, kanam yi sonn, ñooy naan ñooy xeex góor jigéen. Góor jigéen am na, man du ma weddi ne am na, mais fan ngay mën a ne nit ki góor jigéen la, nga ñëw nga fekk ko mu ngi tëdd ak moroomu góoram? Parce que am nay parfois ñu jékki-jékki dégg ci réseau yi ñaari góor jàpp nañ leen Wakaam, ñu tëddoon ci banc yi ñuy tëddante. Loolu góor jigéen la, dañ leen jàpp flagrant délit, yóbbu leen ci yoon.
Bala nga dégg-dégg si ay bâtiment fekk nañ fa ñaari góor di tëdde, loolu góor jigéen la. Waaye gis nit kii rek mosoo ko gis mu sëye góor, nga koy accuser góor jigéen. Dem nañu ba xale bu góor bii tudd Lamine xamoon na ni bës a ngi si bësi. Bu ngeen fàttalikoo ki fi génnoon àdduna fan yële paase, xale bu góor bii moo ko doon accuser ne góor jigéen la. Ba sunu borom dogal gis ngeen kooku si anam yi mu génnee àdduna ba léegi kenn xamul. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xale bu góor bi ñu toog ñaari weer yaakaar ni bu gisatee sax ginaar bu góor di laal beneen moromu ginaaram bu góor, da leen di romb foofu ne sama yoon nekku si. Mu ëlbatiku ñëwaat barki démb di tuumalaat beneen kilifa diine ci Sénégal ne kooku góor jigéen la, muy sëriñ xaw ma nan ci biir Sénégal. Muy deuxième fois, def na ko première fois, gis ngeen fu mu mujj, mooy ñu naan sëriñ bi génn na àdduna. Mu waroon jaar noonu bañati tuumaal doomu aadama, mu taalaat vidéo barki démb, mu tuumaalaat beneen kilifa diine ci biir Sénégal. Mais nag jamono ji yoon teg na ko loxo, parce que kilifa diine boobu mu tuumaal kooku dafa am fulla. Parce que bu njëkk kilifa diine bu mu doon tuumaal ñooñu plainte ko woon ba li si jotoon a am doon am. Mais barki démb dafa defaat beneen vidéo, mu xoolaat beneen kilifa diine ci biir Sénégal ne gars yi kilifa diine bi day tëdd taalibe yi góor yi, muy même chose comme nu mu ko daan defee kilifa diine be. Mais nii nii nag cybercriminalité jàpp nañ ko. Léegi balaa boobu man moom tuumaaloon na ma fi, dégg la lii, xoolal vidéo bi, xoolal vidéo bi.
Nopp Pape Mbaye Kaliphone.
Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Parce que lan? Parce que Kaliphone mu ngi def ak live ak Pape Mbaye di fecc ak Pape Mbaye. Eh waaye man Kaliphone Sall, Pape Mbaye nekk ca Amérique, mosuma teg ak moom bët lu dul ba mu ñëwee si ew Aruna Abi Aruna Diop bi. Te ba muy wax li boobu gisante ma sax Pape Mbaye, mu taal vidéo ne gars yi Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Mais aw ma jot di tontu ñi. Man ku ma xam dëgg xam ne man waruma góor. Ñi ma xam dëgg ñu ngi may seetaan xam nañ ne Kali warul góor. Mais xool leen, ñàkk am contenu, ñàkk am lu ñu live, ñëw rek déglul, déglul li, déglul.
Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Alaaji Fay Siri Fatsi mooy bàyyi kura Jibi Jóob Fay Siri Kura Njaay mooy bàyyi kewe.
Lii mooy nopp. Pape Mbaye nekk Amérique taal live am di fecc, ma toog fii di fecc comme Youssou Ndour buy fecc, Mbaye Dieye Faye di fecc, comme Wally Seck buy fecc, Amady Badiane di fecc. Xanaa kon léegi Wally dafa nabante ak Amady Badiane. Wally day fecc, Armand Ndiaye jóge fële fecc. Xanaa kon ñoom ñaar dañoo nobante. Liis lu mbokk ñu taal live Pape Mbaye wéy leen teg Mbaye Dieye Faye, sëñ Pape di fecc fële, man may fecc fii. Nga taal sa contenu amoo la def. Gars yi Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye, mais aw ma pour jot tontu lii. Léegi ak Pape Mbaye ak ñoom ak Kaliphone dal na la, mu ngi nii tëj nañ, téye nañ ko te si kaso bi la jëm. Ci xale bu ndaw waroon daw dépense, dimbali ndeyam, dimbali baayam. Man aw ma jot tontu ñi. Am na ñoo xam ne tey boo leen tooñee sama waa ji la xoola da ngay toog rek jour a ngi si jour yi. Mooy comme Bada rek kaña bi ba muy génne fii di taf Kaliphone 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 bii mooy deux fois mu ngi dugg si kaso bi. Da nga leen di seetaan rek. Am na ñoo xam ne doo leen tontu, Yàlla moo lay tontu. Da ngay may patt bi. Sûreté urbain moo ko jàpp, mooy police centrale ba ca Dakar, police bu mag ba moo ko téye. Benn kilifa diine moo ko porté plainte, moo ko dof bi, parce que dañoo accuser kilifa diine boobu ne day sàkku ay xale yu góor, comme nu mu ko accuser woon kilifa diine boobu génnoon àdduna fan yële. Muy ñaareelu bi yoon. Déglu leen, déglu leen de, déglu leen, maa ngi ñëw si lu bari.
Moussa du yaay taaw yaay ñu jàppale. Aziz Faye guru Ndey Fatou yaay sunu xarit. Moustapha guru Ndey Ñas yaay sunu xarit. Papa Dia.
Déglu bu baax a baax ma wax la ñaari affaire yoo xamante ne Kaliphone ak Pape Mbaye bëgguñu ngeen xam ko. Première bi moom mooy boo gisee Pape Mbaye fan yi mu diw bër sénégalais yi commencé di leen fréquenter, di bëgg sénégalais yi di ko miis, dafa bëgg dellusiwaat biir Sénégal.
Parce que États-Unis boobu noonu mu nekk fu mu toll nii, Donald Trump dafa tere mbirum góor jigéen et que léegi xam nañ ne ñoom léegi seen doole fu mu toll nii jeex na foofu noonu. Moo tax mu bëgg retourné waat ñëw ci sénégalais yi. Te sénégalais yi bañ leen, am leen seen fulla, am leen seen fayda, bu leen ko nangu. Noonu la demee, mu bëgg ko jaare ci Kaliphone. Bañ leen, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Waaw, bi ko dëkk bi soxlaa, bi ko Sénégal soxlaa, mu waroon nekk benn source de motivation pour jeunesse bi, waroon nekk koo xam ne société sénégalaise dafa yaakaar si moom, compter ci moom. Dafa bañ ba tëdd si naaj bi, daal di dem biir États-Unis ne leen man wax dëgg Yàlla xamal ne sénégalais yi man faalewu ma leen, toppatoo ma leen, dundu ma leen. Li ma arrangé mooy mbirum góor jigéen, te comme que bëggoo leen ko, dinaa leen fi ne ñukk dem États-Unis bi ñu ma ko nangulee. Léegi nag mu dem nag pendant des années et des années, Pambaay dëkk di xas sénégalais yi. Foo fa mu toog ne Gambien la. Xanaa Pambaay tey la bëgg a nekk sénégalais, fu mu Gambien la. Léegi mu dem nag gàddaay pendant des années et des années, mu xëy un bon jour rek bëgg a ñëwaat, xam nga, retourné waat ci sénégalais yi. Man mais ngeen yeewu quand même, ngeen war a xam lan moo ko fi andi. C'est parce que fu mu toll nii ñoom amatuñ doole États-Unis, mbirum góor jigéen. Fu mu toll nii ñoom privilège bi leen Donald Trump joxoon, instant rocc nañ ndey privilège boobu. Jaratuñ fa dara, nekkatuñ fa tous. Moo tax mu bëgg retourné waat ci sénégalais yi, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Kaliphone nag moom mooy doomaraam bi nga xam ne moom moo làqatu si ginnaaw quoi, moom di organiser maanaam ay live am, bëgg ngeen jubóo leen, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Bu leen ko nangu, bu leen nangu nekk nooy booy. Deuxième affaire bi moom mooy Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye. Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Pour wan leen ne rek, xool leen, xool leen rek commentaire yi, lii leen commentaire yi nii ko daan, xoolal commentaire yi ma leen tafal nii, xool leen. Ñëpp ko remarqué, ñëpp remarqué Kaliphone ne da nga nopp Pape Mbaye. Te nag Kaliphone, bu fekkee ne da nga nobante ak Pape Mbaye, non, pour man xam nga dem leen ngeen takkante ci quoi, ngeen soit ngeen des Europe wala ngeen des Amérique quoi, parce que yéen ñaar ñëpp du ngeen source de motivation. Yéen jaru leen dara si dëkk bi, jeunesse bi gëmuñu leen, faalewul leen, parce que yéen du ngeen ay nit ñu baax, du ngeen référence. Noonu la demee. Kii markatu taat la, Kaliphone markatu taat la, marboniste la, Pape Mbaye góor jigéen la. Léegi yéen ñaar yéen loolu njëriñ société sénégalaise? Wax ma Kaliphone laa wax ma léegi ban njëriñ nga mës a amal Sénégal quoi. Sénégal ndax mës nga ko amal benn njëriñ? Wax leen ma ko si commentaire bu fekkee Kaliphone mës na amal njëriñ Sénégal. Kaliphone amul njëriñ Sénégal, Kaliphone du référence. Pape Mbaye ban njëriñ la amal Sénégal? Du da ngeen démarré woon ne fi mu toll nii instant yéen a ngi commencé feeñ tey ay fecc la quoi. Da ngeen démarré woon ci concours alxuraan, jékki-jékki alxuraan ba jeex ngeen commencé di tànn biir si biir live bi. Loolu mooy yëpp Yàlla dëgg. Lii mooy maanaam sénégalais gars yi leen bëgg a manipuler di ko jaaree si ay affaire ay alxuraan. Pape Mbaye toog di leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñu mujjee ko ci ay alxuraan, ñu mujjee ko ci ay sabar. Même live bi la, même live bi la.
Du dee ngeen foofu. Musuma ko naan aw ma jotam, dama focus. Bu nit toogee taal contenu amoo dara loo wax. Kaliphone dafa na Pambaay, loolu mooy amoo loo wax. Wax dëgg fa Yàlla, Kaliphone ban njëriñ la amal sénégalais yi? Ñi ma xam xam nañ ne ndax amal naa leen njëriñ wala amaluma leen njëriñ. Kaliphone faluñu ko président, faluñu ko ministre, faluñu ko directeur. Buy am njëriñ ci boppam lay am njëriñ ak si këram. Te pourtant sama njëriñ dépassé na sama biir kër. Dem naa ba ay nit yoo xamante ni aw maak ñoom lien parental, mais lu mu dee dee mës naa leen satisfaire si benn fan, jàppale leen. Donc du mooy laaj sama njëriñ ma toog fi tontu, aw ma jot bi. Dégluwaat leen fii.
Di suivre nii, xanaa xamoo leen woon ne góor jigéen la? Non, xamoo leen ko woon kay.
Déglu.
Yeah, sûrement, waaw, noonu lay demee, xamoo leen.
Mu ngi tooñaat keneen a ne bongomaan bi ngeen di suivre kan lañ jël nii? Bongomaan bi ñuy suivre xamu leen ne góor jigéen la. Moom ku ko neex rek mu ne góor jigéen, ku ko neex rek mu ne góor jigéen. Déglul, mu ne bongomaan bi ngeen di suivre góor jigéen la. Déglu leen.
Bongomaan bi ngeen di suivre nii, xanaa xamoo? Non, xamoo leen ko woon kay. Yeah, sûrement, waaw, noonu lay demee, xamoo leen ko woon, mais dinaa leen expliquer quoi. Dinaa leen wax après vidéo ci kanam, dinaa leen wax kan la bongomaan bi, kan la, ngeen xam kan la réellement. Yeah, bongomaan bi dafa jóge fii Sénégal dem Gambie, fekk fa benn boy quoi, benn boy ci boo xam dafay liggéey ci benn club, ci benn boîte de nuit. Kilifa diine bi nga xamante ne yàq na ay avenir u jàmbur. Foog ne que Lamine Kangam du nekk si ay tànkam, mi ngi nax boppam ah.
Kilifa diine bu yàq ci avenir ay xale.
Waaw, am na benn kilifa diine buy def gàmmu annuel chaque année. Ah, ku siiw la Sénégal, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Dafay yàgg rek, mais damay ñëw ci say tànk incha allahu rabbi. Waaw.
Moom nu mu yàqee ay xale.
Dina def nag lu nekk, mais kenn mënu ko lëndëmal, kenn mënu ma détourner loo sama objectif. Ah, kenn mënu maa tëdd ba gis lu ma jaaxal. Li ma fi bàyyi ba léegi may continuer di xeex ba pare, xam nga Ma nekk si jàmm, nekk si salaam. Te lu waay lu leen lu ne waaye tante na ko te ba léegi, xam nga, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Donc kon loolu moom muy continuer di ma fi bàyyi ba léegi. Boo yaakaaree ne que du ma ñëw si say tànk moom, xam nga, Sénégal yëpp nañ xam ne que dañ xam ne que góor jigéen bu mag nga, ndax avenir xale yooyu nga yàq depuis ñu am 12 ans nga di leen sàkku. Non, da nga bi ñu depuis ñuy am 7 ans nga di leen sàkku ba bu ñuy am 12 ans.
Xool sa caméra, Lamine, li nga xam solo.
Ok.
Tegal journaliste bi ne ko xoolal sa caméra, li ngay wax dafa am solo. Benn nit bu toog ngeen invité ko plateau, muy fen naan kilifa diine bi góor jigéen la, andiwul la benn preuve ban góor nga gis mu tëddal. Nga ne journaliste, nga ne li ngay wax dafa am solo. Lan lu am solo la wax? Nga waroon ko ne mais Lamine, li ngay wax ban preuve nga si am? Ana vidéo bi wane ne que gis nga kilifa diine bi di tëddal ku góor ki? Ana vidéo bi wala ana photo bi wala ana audio yi? Nga ne ko li ngay wax dafa am solo. Mooy Sénégal fii la tollu tey, soi-disant journaliste bari si YouTube bi, koo si gis mu ne day ubbi site. Ñii di ma naan bu ko may buzz, yéen seen bopp xam ngeen ne musuma ko taf fii, mais Yàlla dafa dogal dañ ko teg loxo, police téye na ko. Moo tax ma si yëgal sénégalais, police téye na ko. Mais xam ngeen ni kii ba muy tox ñëw na fii def demande sama live, ma ne ko du ma la jël seen kanam fii. Donc du man maay may booy buzz, mais police teg na ko loxo. Xam nga lu tax? Chaque jour mu génn ne diw góor jigéen la, diw góor jigéen, te andiwoo preuve. Ba mu génnee, excusez-moi, ba mu génnee fan yële ne kilifa diine boobu góor jigéen la, mooy ku mu doon wax, gis ngeen fa mujj, ñu bari jooy. 2 mois ñu yaakaaroon ne si lay génn. Barki démb la defaat beneen vidéo di accuser beneen kilifa diine ne kilifa diine boobu tamit góor jigéen la. Mais heureusement kilifa diine yooyu dañoo gis vidéo bi, dem commissariat porter ko plainte. Ñu ne ko andil vidéo buy wane ne kilifa diine bi góor jigéen la. Jamono ji sûreté urbain moo ko teg loxo. Maa ngi koy gis léegi si réseaux sociaux yi. Boo xoolee léegi, xaaral ma liiral leen ko après sëñ Pape Mbaye jël. Moo nekk nii: Le rappeur Mohamed Fall, plus connu sous le nom de 10 000 problèmes, mooy nit dof, mooy Mohamed Fall, et l'influenceur Lamine Kangam, xam lu ko def influenceur, moo nekk noonu lu ñuul li, ont été arrêtés par la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar. Ils sont visés par une plainte déposée par le marabout Serigne Abdoulaye Faye pour diffusion de fausses nouvelles, chantage et extorsion de fonds. Donc ginnaaw ba mu tuumaaloon Serigne boobu génnoon àdduna, dafa tuumaalaat beneen kilifa diine bu tudd Abdoulaye Faye, am ay taalibe ci Sénégal, ne Abdoulaye Faye boobu day tëddee ay xale yu góor. Léegi daal bu jigoon si Ablaye Faye bi, daal di ñëw si beneen sëriñ bu tudd Mamadou Ndiaye, daal di continuer noonu. Ku nu gis Sénégal rek ne góor jigéen ka, ku nu gis rek ne góor jigéen la. Léegi boo jàppee nit ne góor jigéen la, da ngay andi preuve fan nga gisee nga bett ko góor, c'est tout. Donc mu ngi noonu, jamono ji yoon teg na ko loxo. Am na vidéo buy circuler, dinaa leen tegal vidéo bi incha Allah. Ma bàyyi sëñ Pape Mbaye ubbi parole bi ginnaaw bi ñu ko nuyoo. Sëñ Pape, ma bàyyi laa kàddu gi, bisimilah.
Tonton Kali, may ma benn 5 minutes développé teg vidéo yi, damay borosu, dama doon reer, dégg nga. Continuer vidéo yi, ma borosu léegi ma ñëw incha Allah. May ma benn 3 minutes sax.
D'accord.
Boros waa, tegal vidéo.
Continuer vidéo yi. Mooy xale bu góor bi lii la doon wax, di tuumaal rek ay kilifa diine, dinaan kilifa diine bi xamal maa ngi say tànk parce que da ngay tëddee ay xale, di tooñ, di wax lu ko wóorul, di accuser nit ñi gratuitement. Mais heureusement kii mu mujjee tooñ moom, kooku daf ko porter plainte, te kii moom xam nga ne du taxaw tribunal ñu koy bàyyi. Waaw, kii du taxaw tribunal ñu koy bàyyi. Donc loolu moom il faut ngeen xam ko. Ok, la mu ngi nii, journal bee ko bind. Le rappeur Mohamed Fall, plus connu sous le nom de 10 000 problèmes, et l'influenceur Lamine Kangam ont été arrêtés par la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar. Ils sont visés par une plainte déposée par le marabout Serigne Abdoulaye Faye pour diffusion de fausses nouvelles, chantage et extorsion de fonds, rapporte Seneweb. Les deux hommes auraient accusé le plaignant d'être homosexuel. Mu ngi noonu.
Muy nit do kii 10 000 problème ak Lamine Kangam danoo accusé kilifa diine bi góor jigéen la. Waaw kay, Lamine Kangam aurait également soutenu que le marabout aurait entretenu des relations avec des jeunes garçons. Vidéo bi dinaa ko wër, ma tegal leen ko. Xaaral ma xoolal leen ko. Vidéo bi barki démb la ko def moom booy Lamine Kangam. Mu ne sëriñ xaw ma Ablaye Faye tëddee na ay xale yu góor. Ku gis vidéo bi vite fait na ma ko yónnee sama WhatsApp, sinon man ma gis ko, ngeen gis ko. Xaaral ma xoolal leen ko, ma xoolal leen ko. Kii amul jom, kii amul jom. Waaw, animu sax.
Taalibeem yi instant yoon mi ngi koy wër dafa daw.
Du bii.
Kilifa diine góor jigéen bi doon sëy ak taalibeem yi instant yoon mi ngi koy wër dafa daw. Ñeent ci ay taalibeem ñoom ñoo décidé porte ko plainte section de recherche. Section de recherche dafa jël booy yóbbu leen hôpital principal, dafa leen visite médicale. Bi ñu defee test bi dafa génn, ñu xamal leen ne effectivement booy yi nii mës na leen a sëyee ginnaaw. Même ñooñu ñoom ñoo jëlaat encore seen plainte yóbbu.
Yow ubbi sa micro, yow mi dinaa def sànq jël ma. Bisimilah. Kii nee na dafa doon laaj sëriñ bi xaalis. Ubbi sa micro, yow mi dugg. Yow mi dugg, bisimilah.
Ça va kay, ci loo ne?
Waaye sant borom bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Gis ngeen chantage bi nii, première sëriñ bi mu accusé woon ba ndeysaan mu génn àdduna, su fekkoon ne wuy ji na police ba tey dina confirmer ne moom mi day laaj xaalis. Kii da ngeen di door a xam affaire bi ci ginnaaw yi mu ciy teg day chantage. Beneen bi mooy gis ngeen problème bu njëkk bi bi mu naan am na ay témoin, témoin yooyu ay kii rek ngeen doon gis audio, mais mosoo leen gis vidéo wala ngeen gis visage u sëriñ boobu ñi mu doon sàkku. Beneen bi mooy man kii milieu ba fi ma koy seen, man su may dem ba ñibbi Mbuur, fi ma koy seen jam ñaajo, mais ki warul wax ci mbooloo. De un tuxkatu yàmbaa la, naankatu sàngara la, du nit kuy lucide. Du man premier problème wu paa bi laa ko ne yow si benn live ma ne ko yow dafa am fu ma lay seen, dama lay seen côté jam ñaajo fooy toog foo xale yi di def milieu. Yoon nag tey am na yu bari yoo xam ne yéen da ngeen yaakaaroon premier problème bi mënuñu ko jàpp wala ànd ak moom, fekk yoon preuve yu bari la doon laaj, day def chantage te du moom rek, du moom rek de. Moo tax waxam bëri woon nii nii nii. Lii laa amoon lu ma doon confirmer, du nit kuy wax ci mbooloo. Sénégal ñoo tàmm ku jóg ñu jox la ay abonné, jox la importance, te yow tekki woo dara. Ci normalement warul wax ci mbooloo. Moo tax parfois ma gis ci commentaire ñu nakaan tuxkatu yàmbaa nga, mais dëgg la, day tux day naan. Kon moom amul conseil bu muy jox nit. Affaire góor jigéen yi muy wax, boo xoolee xoolaat moom moomu mooy góor jigéen. Parce que yow tey chaque jour yaa ngi promouvoir góor jigéen, yow chaque jour yaa ngi leeral que ne yow kii ak kii ak kii góor jigéen la, te yow amuloo ci benn preuve. Chantage yi muy def du tey. Sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla jéggal, waaye tey mbooloom bu vérifié, njabootam bu ñu vérifié woon téléphone am, dinañ gis ne moom mii day def ay chantage. Te xoolal li ma leen di wax ne xam nga lu tax ma am confirmation, du jiiñ ko yorul góor jigéen, te xam ne ne sëriñ si dañuy yor xaalis. Lii laa bëggoon confirmer. Coowu sëriñ bële dañ ko gas parce que kilifa la, mais bu ñu defoon enquête bu baax a baax a baax, moom sëriñ bi la gën a ak doon laaj xaalis kële génn àdduna, moom la doon gën a laaj xaalis que kii nii. Loolu laa amoon lu ma doon leeral, merci.
Jërëjëf. Donc yéen a ko déggandoo, jërëjëf si leeral yi. Donc mu ngi noonu, dañuy toog di tuumaal nit ne góor jigéen la, jéem la laaj xaalis suuf. Man vidéo bi mu leen wax, xam nga sëriñ Bale Touré la santoon, mais kii nii fay la sax 4 5 jours la def beneen vidéo. Déglul.
Thiès, benn sëriñu góor jigéen bu ñuy wax Sëriñ A Fay, sëriñ A.
Déglul. Nee na sëriñ góor jigéen A Fay mooy Ablaye Fay, kooku wa dem porter plainte nag bañ teeku. Déglul.
Thiès, benn sëriñu góor jigéen bu ñuy wax sëriñ A Fay. Sëriñ yàq nay avenir u xale yu bëri, yàq nay avenir u ndaw yu bëri. Te nag fi mu koy jaarale moom mooy daf leen di gëmloo ne mën na leen def ay millionnaire, voire même des milliardaires. Te daf leen di gëmloo ne lenn rek la solo ci ñoom, muy maanaam dafa war a sëy ak ñoom ci ginnaaw. Maniw boobu di génn ci moom, da koy fomp ci mouchoir Kleenex. Nee na loolu kese suffisant, c'est suffisant Pour que mu mën leen def millionnaire wala mu mën leen def milliardaire. Allahu akbar. Kenn ci victime yi moom nettali histoire bi, mi ngi dëkk Pikine, dëkk ginnaaw raay, xamante ak Serigne A Faye ci cité mixta fii ci Dakar. Bi mu xamante ak Serigne A Faye nag, Serigne A Faye da ko proposé ànd ak moom Thiès pour que mu seetsi ko, pour que mu dalal ko, ndax boobu mara bi benn intérêt la amoon ci booy bi, muy booy bi nit la boo xam ne dafa am connaissance ci wàllum showbiz, artiste mbalax maa ni yëpp, booy bi am na connaissance ak ñoom. Loolu moom moo waral mu xëcc booy bi ci moom pour que mu gën a yokk turam. Li mu bëggoon am na ko, ndax début bi, commencement bi, bi mu yóbboo booy bi ci këram, commencé di yóbbul artistes yi, artistes yi di fa dem ak influenceurs, yenn influenceurs yu siiw yi di fa dem. Sëriñ bi di yëkkati ay 500 000, 300 000, di leen may ay terrain. En retour artistes yooyu noonu di ko defal vidéo wala ilaa ñuy toog ci plateau yi di tudd turam. Bu ko defee mu gën a yokk darajaam, di ci jaay jomma ñaaw. Bu ngeen xoolee, am na benn artiste bu dofe bu nekk fii Sénégal boo xam ne day xëy di bërëng bërigo ba ngoon jot mu dem tëddi, wérul, dof la. Chaque tamxarit sax dafay sol yëre jigéen di ko mbubboo, parce que moom góor jigéen la, da koy mbubboo ne dafay tamxarit. Artiste boobu noonu ngeen gën ko ràññee ci wàllum yëfu dof. Artiste boobu noonu, il y a 2 ans de cela, demoon na ci kër sëriñ bi ba sëriñ bi yëkkati woon oto daal di ko koy may. Mais nag ci may boobu noonu da koo teg xel, sëriñ bi da koo teg xel, ndaxte maanaam da ko koo may, médiatiser ko, yokk ci turam ba pare. Nga xam ne artiste bi yóbbu na oto bi, moom sëriñ bi mu daal di dem récupérer waat oto bi ak double clé, fekk da ko joxoon sans papier ba pare doublé woon clé yi. Donc kon mu nekk benn dóorkat bu mag bu nekk fii Sénégal, moom sëriñ A Faye. Victime bi nag actuellement ni may wax ak yéen nii, jóge na Thiès bu yàgg, delluwaat na këram, waaye li mu bénéficié wu ci sëñ bi moom mooy iPhone 6. iPhone 6 ci la sëñ bi mujjee ak moom. Di woowaat waa Thiès bu baax ci vigilance, ndax xam naa Thiès valeur ak culture ñoom ni ñu ko gëmee, ni ñu ko fonkee. Xam naa Thiès yenn façon nit yu am jom, am fulla, am fayda ci seen bopp ñoo fa dëkk. Ngeen waxaan ngeen nga gën a taxawaat ci seen bopp, ngeen gën a defaraat seen dëkk, te xam ne que lii nii yéen ndaw yi nekk Thiès yéen a mën a taxaw ngeen xeex loolu noonu. Te man Lamine Kàngam maa ngi seen ginnaaw, yéen waa Thiès, di fédélewaat sama respect si yéen, ngeen wax ne ngeen gën a taxaw, ngeen gën a samp.
Donc yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo. A Faye mooy Ablaye Faye, benn kilifa diine bu nekk Thiès, am ay taalibeem. Kooku la tuumaalati. Xam nga première tuuma ba ki mu tuumaaloon mooy Serigne Touré, Serigne Issa Touré. Serigne Issa Touré la tuumaaloon ay weer, ne Serigne Issa Touré da doon def naka su dul noonu ay taalibeem. Ba gis ngeen fu mbërum Serigne Issa Touré fu mu mujj, mooy acharné wu ko ci TikTok bi, ci YouTube bi, siti di ko invité, muy naan sëriñ bi nii kana. Ba loolu fu mu mujj, Sénégal ñëpp jooy. Mu toog 2 weer mu raar, ñëpp yaakaaroon ni kii bu gisee sax ñaari ginaar, ginaar de yoo xam ne ay góor jigéen lañu, fa la leen di romb ne yoonam nekkatul ci mbirub góor jigéen, comme Yàlla bind ay góor jigéenam, buy leen di rey na leen reyal boppam. Mu ëlbatiku tey ñëwaat ne am na sëriñ bu tudd A Faye dëkk Thiès, taalibe bi moo ma ko wax, di nga xam lépp dëgg la. Léegi sëriñ boobu nag di A Faye dafa am fulla, dafa dem ba police ne damay porter plainte, sama der bee ngi yàqu, sama njabootama woo ne ma sëñ bi ñu ngi lay wax ci internet bi comme ni ñu defoon sëñ Issa Touré. Te booy bi waxoon na ko, nee na ko sëriñ yëpp lay dugg benn par benn, da ngeen doon toog rek ba ñu ñëw seen sëriñ ngeen doon jël ay marto nag fekk ji ko këram nar ko rey. Balaa boobu nag yoon teg na ko loxo. Sëñ Pape, bisimilah.
Tonton Kali, nuyu naa la, Sall ngaari lam tuuro de buur Gédé Kali Daabo.
Balaa boobu nag may nañ ma iPhone 17 Pro Max bu ne muut, sëñ Pape.
Du lool laa ñëw, yow dama bëgg génne la ci ngéwél gi.
Yii bi mu ngi baax.
Parce que man munuma laa dugal ci ngéwél gi nga bëgg maa ëpp wërsëg.
Ah ah ah.
Bërki déedéet, foog ma siis la ci ngéwél gi nag.
Ay.
Waxante dëgg, dama ne.
Sëñ Pape, xaaral tuuti, est-ce que yaa ngi gis portele bi? Portele bi yaa ngi koy gis?
Ma ne waxuma loolu fi mu ne.
Gis nga maire bi, sama première dame Marème Faye Sall, maa gore kay.
Yaa gore nag.
Moom laa def portele.
Man daal fi mu ne
ku am leneen jëlal.
Jikko sénégalais bi laay yoraat léegi, ñëw iñaan soxore la.
Ay.
Ndax munuma laa dugal ci wayaan bi. Ñu may la kër, barki démb laa gis ñu may la terrain.
Terrain.
Naan la jox ma carte te man kenn mayeguma terrain.
Ak ay greffage ak ay ay 4 mètres jasneer.
Ah? May la kër mbuusu Greffage yi. Yow ah man nag Xam nga lan la, man duma la dugal ci wayaan bi pare pare nag nga naan maa bëgg ëpp wërsëg nag, nañ waxante dëgg nag ah.
Ay non, temps yi moom sax Bamba daa avancé. Loolu de du yoon moom, wax dëgg yàlla.
Nañ waxante dëgg ah.
Bàyyil ba ma amagum comme li nga am rek. Bu ma si amee oto bu jar 50 millions.
Romb nga ma de. Romb nga ma.
Ak kër Kër gu ne muut ca Hann Maristes.
Dama ne
Kër 300 mètres carrés ca Hann Maristes.
Kaay ma wax la nag.
Ak kër ca Gambie. Ay ay.
Man moom Man xam nga sama wërsëg daa yaatu, macha Allah, ba ku ma àndal da ngay am wërsëg, waaye romb nga ma, romb nga ma de. Wax naa la nag lu leer naññ nag, romb nga ma. Namm naa la sama ji, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii doom ndey, lépp nice.
Maa ngi ni di préparer di takk sama bagage yi di dem Dubaï. Ni fi mu ne
Yàlla ñuy continuer di am jàmm rek.
Amatuma benn jot ndax xale yi parfum yi ñi ñaa ngi ma topp ooda yi presque 150 ooda laa amagum. Ma ne xaaral ma dem Dubaï rek jënd ji ko parfum yi. Ndax xale yu jigéen yi ma ko jaay ci salon yi Atlanta. Ñenn ñi dañoo dem di liggéey aéroport. Ku ko tuuroo da ngay dem aéroport, américain yi ne la looy xeeñ, nga ne ko daa am ku koy jaay. Ñu woo ma ne ma américain yi ñoo bëgg parfum bi, ñoo bëgg parfum yi. Ma ne xaar nag ma ñëw takk dem jënd ji parfum yi. Fi mu nekk nii dama ne woon sax du ma waxati ci internet bi, ndax bërki dem dama seetaan ndikku xale bi, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bu tedd bi. Deewam gi daf maa choqué. Man nit musul dee Sénégal mu touché ma, waaye ndikku deewam gi daf maa touché. Wax fa dëgg Yàlla bett na ma, macha Allah. Ba pare tamit jàng naa ci lu bari. Liñ ci jàng mooy nit ki soo nekkee ci internet bii ak réseaux sociaux bii, war ngaa xool ni ngay doxalee ak ni ngay defee. Ndikku nag du nit ko bon, nit ko baax la, ndax Yàlla may na ko muccanteel gu rafet, macha Allah. Ku déglu vidéo mi xam ne Yàlla ëllëg boo gaañoo. Waaw, lu fi waay di def, surtout yéen xale yu jigéen ñi, loolu moom message la bu ma leen di jox. Lu fi waay di def na koy xool. Tey jii vidéo ndikku yaa ngi nii, ñu dugal ko ci réseaux sociaux bii, kenn mënu koo génne. Te nit ñu bon ñi nga xam ne ëllëg ñu xool li baax, xool vidéo yi rafet, ñu jël ko dugal ko, waaye vidéo yu ñaaw yi la ñuy jël di ko dugal. Donc loolu passage la. Sànq ba ma tëjee sama micro dama doon borosu, mais dafa am ku ma doon woo pour ne ko mu dugg ci live bi wala mu jox ma confirmation pour ma yoon dugal message yi. Xale bu góor bii nga teg, xaw ma Lamine Kàngaam, xaw ma Lalla Kàngaam, xaw ma Ndeela Kàngaam, même buñ ko jàppul woon tey tey tey, semaine bii du ci génn ñu jàpp ko, parce que dafa am benn waaju mu woo ku am tur bi Sénégal di ko menacer, yónnee ko ay message ne ko dinaa la dugal ci internet bi ne da ngay tëdd ak ay xale yu góor, di ko laaj xaalis. Waa ji jël message yi yónnee ma ko, ne ma yónneel ma ko Kaliphone, dinaa la yónnee message yi. Ma ne waa ji lii man ak Kaliphone mënuñu koo lijjanti, saaga ko ndey. Ma ne ko saaga ko ndey. Waa ji ne ma ne ko daggal ko saaga ndey, won ko ne ko ragaloo, parce que même buñ demee ci diggante, buñ demee man ak Kaliphone taal live di wax, yow sa tur day dem te kilifa nga te moom da koy defaat. Ma ne ko daggal ko, bu ko won sax ne ko jox naa Pape Mbaye wala jox naa Kaliphone di ma ko menacé. Daggal ko saaga ndey ba pare nga bind plainte, nga dem plainte ji ko cybercriminalité. Waa ji nag mi ngi woon ci yoon boobu, loolu laa bëggoon pour mu jox ma kii ma dugal ko, mais nee na ma bu ma ko def parce que borom tur la. Moo tax ma ne xaaral dinaa la yónnee message yow nga dégg ko. Lenn nag dafa am, Lamine lu ko waay wax tooñ ko. Lamine dafa bokk ci jeunes yu désespéré yi. Sànq damay seetaan benn xale bu góor boo xam ne dafa demoon Tunisie ne day jël yoonu suuf bi pour dem Europe. Nettali tragédie, xaw ma nuñ koy waxee tragédie, comme yoonam bi li mu daj, xaritam yi mu àndaloon ñi dee, jàpp biñ leen jàpp tëj leen, li mu dund Tunisie, dund ko Maroc, dund ko Algérie, dund ko fépp. Coono boobu mu dund yëpp, Yàlla dimbali ko mu ñibbisiwaat. Ñu ne ko ndax boo gisaatee gaal pour, ndax boo gisaatee yoon pour dem da ngay dem? Mu ne leen su ma amoon xaalis tey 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 damay demaat. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne parce que dëkk bi dafa metti metti goo xam ne nii munuñu fee toog, ñun xale yi di dund, ñun jeunes yi, ñun dee moo ñu gënal ñu dund. Lamine nag dafa bokk ci xeetu jeunes yooyu nga xam ne dafa frustré wu, parce que munoo nekk benn xale bu góor xëy di rab, teel a tux yàmbaa, di taalal nit ñi mégo cigarette, dënil nga xëcc, Excellence nga xëcc, Gauloise blonde nga xëcc. Lamine mooy xeetu xale yooyu nga xam ne ba ñu amee 5 ans lañ leen di yónni taalal ma ci fourneau bi, ñu làqatu xëcc ko, muucu ko, génne ko ci seen bakken yi. Ku xool tuñam yi rek xam ne tuxkatu yàmbaa bu frustré wu la. Moo tax bañ koy jàpp dañ jàppandoog xalifa généralu tuxkatu yàmbaa yi, moom la ñu jàppandool. Ndax ku ne xam na ne kii ñu jël teg ko ci wetam ne ñoom ñaar la ñu jàppandool, kooku moom bu ko yàmbaa séenee sax day daw. Bu ko yàmbaa séenee day daw, ndax moom du tux yàmbaa, day yëy yàmbaa, da koy yëy. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñuy pour ñu màndi foog ñu tux ko. Moom ki nga ko jàppandool, borom rasta yu dof yooyu, moom day jël yàmbaa bi di ko yëy, di mëq grain yi pour mën a màndi. Donc tey suñu jëlee xeet yooyu ñu taxaw may leen importance, may leen doole, ñu taxaw naan dañuy xeex ay góor jigéen. Man nee naa leen Sénégal bala ngeen digg, bala muy seen xeex góor jigéen, bala muy am importance, balaa nit ñi di ko mën a dëggal, bala ngeen ciy am ndam, buñ leen mayee visa ngeen ne duñu dem ci dëkku tubaab yi parce que dëkku tubaab yi dëkki góor jigéen la. Tey balaa sénégalais di gën a mën a xeex góor jigéen, xeex gi du ngeen taxaw ngeen wane seen sincérité, parce que jëfi naa fekk ngeen di jëf. Yéen xeexu leen góor jigéen, bañu leen góor jigéen, iñaan moo leen jàpp ak soxor, iñaan ak soxor. Barki démb ci Wally Seck bii ne Sankara Mbaye mi ngi ko filmé, benn góor jigéenu américain, zipp la sol, zipp ak o takk gerefaas, ñëw taxaw ci rangu sénégalais yi. Ñoo xam ne kii góor jigéen la, mu rang ndànk dugg ci biir Wally Seck bi, ñu filmer ko, te gisoo sénégalais bu ko capturé ne xool leen li mu sol, gisoo sénégalais bu ko daw, ñu ngi rangandoog moom. Mais imaginel tey bu doon góor jigéenu sénégalais moo taxaw ñu capturé ko ne xool leen li mu sol ci Wally Seck bi. Dañoo iñaan, dañoo soxor, dañoo bon, loolu moo leen jàpp. Ñoom li ñuy def dañuy promouvoir, gis nga xeetu Lamine Kangam bii ak góor gi ci ruq bi nga xam ne bëgguma tudd turam ndax tooñatuma, ay mbokkam nee nañ ma bàyyi di ko tooñ. Góor gi ci ruq bi, ñoom dañuy promouvoir l'homosexualité au Sénégal, parce que munoo nekk ci dëkk boo xam ne nit ñi dañoo ñàkk, pauvre, xale yi, jeunes yi dem ba nga xam ne amuñu espoir. Bu ñu amoon seen taati, bu doon bu ñu jaayee seen taati nit ñi jënd ko, kon ñoom dañuy taxaw di rang comme jigéen ñi ni ñuy rangee. Jigéen ñi sax bu ñu rangatee kenn du leen fay, asamala ko amatul loo fay jigéen, doo ko fay góor. Góor ñi nag amatuñu benn espoir ndax mënuñoo cagatu. Léegi seen espoir mooy nañu jël seeni bakken ñu tayle ko dem bitim réew. Ñooñu nag nga taxaw ñuy tayle seen bakken pour dem bitim réew pour tekki, nga naan leen boo nekkee góor jigéen da ngay am xaalis, góor jigéen ñi ñoo am nangam, góor jigéen ñi ñoo am nangam, góor jigéen ñoo am nangam. Ñooñu dañuy nekk góor jigéen. Lan moo tax Sénégal léegi bari góor jigéen? Parce que yéen yéenay promouvoir góor jigéen. Bu njëkkoon seen xamuñu lan mooy góor jigéen. Bu njëkkoon sénégalais xamuñu ndax góor ak góor dañuy tëddante. Drapeau góor jigéen kan moo ko wan sénégalais? Góor gi ci ruq bi, borom bopp bi mel ni kokorong, moo taxaw ne leen verte bi lii lay signifier, rouge bi lii lay signifier, bleu bi lii lay signifier, jaune bi lii lay signifier, lii lii lay signifier. Ngeen jàpp nit ñi di leen coow, am góor jigéen indil góor jigéen, am góor jigéen indil góor jigéen. Ba léegi jigéen ñi sax sëyatuñu. Xale yi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi toogoon di xaar pour am jëkkër, kenn mënatu cee am jëkkër parce que góor ñi takkatuñu góor ñi, góor ñi takkatuñu jigéen ñi, góoru góor ñooy tëdde. Nañ waxante dëgg, bu leen naa féq ni góor jigéen baree Sénégal, est-ce que amoon na fa? Te yéen da ngeen ne pour mu jeex fa. Xool leen xale yi léegi, ku juddu rek ragaju. Liir yi sax dañuy judd nekk ay góor jigéen biir Sénégal parce que yéen yéen a promouvoir loolu ba nit ñi xam ne léegi góor jigéen dafa war a am. Donc tey su ngeen demee ba jël xale bii nga xam ne mooy Lamine Kangam, rappeur bu tekkiwul dara bii nga xam ne man ba ma ko gisee mu naan yii gafa che yogu shigi che vëgg vëgg che vëgg vëgg shigi che yii vëgg che yavu vëgg che yëgg si vëgg che vëgg si vëgg. Ma ni laa ilaha illallah, ay man dama war a yuuxu wala dama war a dee, ay man lii fu ma koy waxee. Yow lal la Kàngaam, sa way yu sa xeex bu rëy bi, ndakate rappeur nga. Yow yaa ngi jël sa yaram bi tatouage ko ba mu jeex tàkk, bind ci lu ne, lu ne bind nga ko ci sa yaram wi. Tuxa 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 yàmbaa ba ku jàkkaarloo ko yow xool sa tuñ yi ci xale boo xam ne amagoo 25 ans, xale bu amagul 25 ans nga tux yàmbaa ba sa tuñ yi mel ni ku ñu rosa, ku ñu rosa goudron. Lamine, Nga toog jàkkaarloog sénégalais yi yàpp leen. Yàpp sénégalais yi sa bopp bi mel ni beggu gaz. Nga tàkkaarloog sénégalais yi nga xam ne ñoom seen bopp yu ndox amu ci. Naan leen damay xeex góor jigéen, xeexul góor jigéen. Xam nga Lamine lan la? Politicien buy nëbbatu la. Waaye boo xamoon ki yor réew mi di nga xam ne moo la gën a capable fuuf. Yow yaay dugg ci garde Ousmane Sonko ak séeréer bi, ñoo la gën a capable. Yow da nga ñëw pour politique, politique moo la indi. Moo tax nga dem fekk borom bët yooyu mel ni mott ne ko mooy sa baay, kooku mel ni monaat, nga ne ko yaay sama baay ci xeex bi pour ñu àndandoo ak yow ne dañuy xeex gouvernement bi di mbubboo naan légalisation góor jigéen, légalisation góor jigéen. Nee naa la plainte bi a fay xawma i fay plaintam bi dara du la ci fekk. Xam nga kan moo lay duma? Ki nga yónnee message di ko laaj xaalis, di ko santage, bëgg a lekk xaalisam, bëgg koo jaarale ci tuumaal ko. Ma ne ko na la saaga ndey, kooku yamul ci saaga la ndey, da lay yóbbu cybercriminalité te dañ lay tëj Lamine. Te bu boobaa
Doo tege foofu sa baaraam tuuti, da ngay écho 2 secondes nga jàll. Dama ni sànq dama lire article bi eggaliwu ma koon. Ndeke Lamine Faye bi, maanaam Lamine Faye, Lamine Kangam mi, ba mu defee vidéo bi mu leen woon léegi léegi ne A Faye góor jigéen la, dafa mel ni A Faye si boppam ndax dafa ko yónnee woon 1 300 000 pour mu dindi vidéo yi, pour rek bañ yàq der. Mu dindi vidéo bi ba pare. Moo tax boo ma demee si TikTok di wër affaire bi, gisuma vidéo bi TikTok, mais vidéo bi YouTube laa ko mujj gis. Mu ëlbati ko laajaat ko 10 millions. Audio yëpp mu ngi ak A Faye boobu nag, parce que dafa def si A Faye ne ko A Faye def naa vidéo si yow pour ma dindi ko nag balaa sa der di yàqu danga may fay. A Faye tamit comme kilifa la, bëggul tilimal der rek comme na ko gars yi defee. A Faye jox ko 1 300 000. Booy bi ne ko merci, jërëjëf, dindi naa vidéo bi. Boo demee TikTok doo fa gis vidéo. Moo tax depuis sànq maa leen naan vidéo bi, man sama bopp dugg naa TikTok te gisoon naa vidéo bi y a 3 jours. Dugg naa léegi TikTok wër vidéo bi, gisatuma ko parce que moom moo ko dugaloon, mais supprimé na ko ak ay nitam. Mais YouTube laa mujj dem. Bu ngeen xoolee lii, YouTube laa mujj dem, YouTube laa mujj dem, dew ma TikTok si laa gis vidéo bi foofu. Bu ngeen xoolee vidéo bi YouTube la, moo nekk ni YouTube la, lii du TikTok. Gis ngeen ba ma demee TikTok di wër vidéo bi, daf ko dindi. Moom dafa may élément yoo xam ne bu ñu amee vidéo dañ ko fay roof. Léegi mu woo waa ji ne ko boo ñu joxee moom ñu noppi. Waa ji jox ko 1 300 000. Léegi xam naa ba mu waxtaanee ak waa ji 1 300 000, xam nga du xaalis. Gars yi séddoo, ku ne li ngay am du bëri. Ñu ne kii am na alal, nañ ko laaj 10 millions parce que daf ko koy jaral. Ba mu audio waa ji ne ko ah gars yi dinañ nañ boo joxewul 10 millions ñu continuer wax si kaw. Waa ji jël audio yooyu nag dem commissariat porter plainte ak ay preuve am. Kon loolu rek yoon da koy tere, mooy di chantage nit di naan boo ma deful lii ma def lii, comme nu Kocc doon def rek benn la. Kon kii ba yeboo ngeen xam ne dana yàgg si kaso bi, kii génnagul. Waaw kay, ma loolu laa la bëggoon leeralal sëñ Pape.
Ne tëjal sa micro, yow dinaa la yónnee ay message. Xam nga ba nga nee 10 millions rek laa la gëm. Gis nga kii ma lay waxal nii 10 millions la ko laaj, moo laal la kàngam. Ndee la kàngam loo bokk ak 10 millions. Ndee la 10 millions boo ko bëggee da ngay xutar xutari takk sa liggéey mi sa ndigg li dem liggéeyi. Ndee la lal la 10 millions soo ko bëggee da ngay teel a xëy di guddee wàcc. Waaye doo xaar ba xaaju guddi jot. Sa yaay ne la taalal ma sama gloise blonde bi nga taalal ko xëcc muucu. Sa papa ne la taalal ma sama camélia bi nga taalal ko ko xëcc muucu. Sa tante ne la taalal ma sama excellence mante bi nga taalal ko ko xëcc muucu. Dem fekk dof boobu nga xam ne day yëy yàmbaa bi, mu jël yàmbaa bi jox la nga xëy. Xam nga yàmbaa baaxul ci borom bopp bu ndaw. Te yow la xool sa kanam gii ngay mel ni muus mu naan dëwlin, xam ne yàmbaa bi baaxul ci sa bopp bi, ndax yàmbaa Sénégal bi kenn du ko segg, grain yi da ngeen koy tuxaale, moo tax ngeen di dof. Ndeela gisagoo dara. A fay mi defagu la dara. Yow ñaanal Yàlla, Yàlla génne la ci problème beeg a fay.
Ndax lii ñëw ci sa kaw di la duma si moo nar a gën a garaaw a fay. Yow waxoon naa la, ma ni la Alaaji Issa Touré mi nga tuur deretam, jël bakkanam, du la jural jàmm. Te ba ma koy wax dama ne woon, ay waay, dee leen ma déglu. Keroog ba paa bi daanoo, Sénégalais yëpp naan Ndeela Kàngaam, Ndeela Kàngaam, Lalla Kàngaam, yaa xeex, yaa xeex. Ma ne leen yéen sénégalais yi nga xam ne yéenay faral kii, gis nga deewu Alaaji Issa Touré bii dina leen affecté yéen seen dëkk boobu. Di ngeen gis ni wàlliw gi ngeen daaneel, di ngeen toog di jooy ndax dina leen affecté. Seen dëkk bi dina metti ba ngeen yëg ko. Ma ne la yow Ndeela Kàngaam, deretu wàlliw bii nga tuur, yow Ndeela Kàngaam, dina supp jalañ ci sa kaw. Te gisagoo dara nag, gisagoo dara de. Man li ma ci metti mooy ku oyof bopp di nga ko yóbbaale, ku oyof bopp di nga ko yóbbaale. Ziki Marley moomu nga yóbbaale, nga xam ne moom kulon la bu ñu teg Medina rek, jaalam bi mel ni autoroute à péage bi jëm Ngaparu. Moom Ziki Marley nga xam ne moom yàmbaa bi dañ koy jël di ko ràbb, moom mu jël yàmbaa bi di ko yëy, di yëy doom yi. Moom dañ koy yóbbaale, moom kulun bu ñu teg Medina la rek. Bu ñu bëggee ku wax waxi dof, bu ñu bëggee ki def yëfi dof, ñu ñëw dékk ko micro bi muy wax waxi dof. Waaye mënoon nga ko fee bàyyi mu toog di lekk ay poñseem, teg mburoog soowam di ko lekk, bu yeewoo ndékkee cere càqam, añee mburu faga dagaam. Waaye reyaale nga ko parce que yow Ndeela Kàngaam, tu vas suivi une grande peine lourde. Yow sa peine day garaaw parce que li nga def dafa garaaw. Ndeela, Ndeela, dinañ la tëj ci Pa Issa Touré. Allah naakira. Ndeela, yow dinañ la tëj ci Alaaji Issa Touré mi nga rey góor googu. Ay njabootam dinañ dal ci sa kaw parce que ba tey seen xol seddagul, seen xol giifagul ndax seen baay bi nga rey ba tëmbal ko ci kaw teen, yow Ndeela Kàngaam. Ñaar, dinañ la tëj ci Abdoulaye Faye mi nga xam ne dala pièce ñi naan li tax Abdoulaye Faye jox ko 1 million 500. Waaw waaw, man boo ñëwee di ma chantage, ma bëgg laa jàpp, dama lay fay ba pare. Su ma la fayee ba mu leer ma ni dugal naa xaalis ci sa loxo, ma soog a dem police ne encaissé nga. Mais su ma génnee ne danga ma doon laaj xaalis te joxuma la xaalis, mën ngaa taxaw ne du dëgg. Ndeela, tu n'es pas intelligent. Dama ne intelligent woo. Yow da nga am frisson bu nekk ci sa biir xol bi. Dama ko waxoon fii ñi Kaliphone, kaay ma wax la leen bu la dara réer. Gis nga xale bu góor boo gis mu xëy concentré wu ci xeex góor jigéen, kii góor jigéen la, dafa am lu ko góor jigéen mës a def mu des ci xolam. Gis nga góor dëgg boo xam ne bu fajar gi jotee bagaas yi jóg tell di fuddu, mu naan ko yeew tëddal, mu naan ko man yeewu naa, boo yeewuwul yeewu naa, mu koy dóor muy dellu, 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 nga xam ne kooku dara safu ko lu dul bëtu gaynde. Wallaahi azim, bu gisee góor jigéen buy tëdd ak moroomu góoram, yoonam newu ci. Amérique ngi nii waaye Californie nañ waxante dëgg. Yéen ñi nekk United States of America, talk to me guys. Yow Californie, yow mi nekk France, waxal ak man. Waxuma nag dof yi nekk Sénégal. Californie, Amérique ngi nii, góor jigéen yi dañuy def gay parade. Américain yi bu ñu leen rombee duñu leen xool. Góoru américain yi nga xam ne jigéen la ñu bëgg, straight people, bu ñu leen rombee duñu leen xool. France googu góor jigéen yi dañuy def gay parade. Góor ñi nga xam ne ñoom jigéen moo leen intéressé, bu ñu leen rombee duñu leen xool. Yow koo xam ne sa yëf intéressé wu ko, doo ci intéressé wu. Ku góor jigéen intéressé wul rek, boo gisee góor jigéen buy doon def taatu neen ci mbedd mi sax doo ko xool. Waaye bu la góor jigéen intéressé wala mbirum góor jigéen neex la wala nga mës cee dund ba jële ci déception, da ngay frustré wu. Looloo dal nag Ndeela Kàngaam. Nee woon naa la ba may toog fii, xale ba jox ma dossier am, ne ma iPhone la ma laaj ca Anne Maris, ma taxaw di ko xam da ngay fen. Tey moo ko dëggal, nee na a fay xale bi mu tëddee iPhone la ci am, waaye moom amu ci iPhone. Moom nax gañ ko nax Maris, moom jëlewu ci iPhone. Looloo ko feebar, looloo ko metti, looloo naqari xolam. Mais dama la doon wax lenn, waxoon naa la ko, ma ni la sénégalais yi dañ lay buux.
Di la buux, di la buux, naan la Ndeela, nga naan kàngam, ñu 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 naan la Ndeela, nga naan kàngam, ba ne la përëx ci pax bi. Daa di la fay gas suul, daa di la fay gas ne la rabax ci biir pax bi. Loolu nag ñu la doon bañal moo la yegsil fi mu nekk nii. Sénégalais yi nga naan da ngay xeex ak ñoom ci affaire góor jigéen, sénégalais yi, waxuma la góor jigéen, ñoom góor guy jigéen jigéen lu sax te doo góor jigéen, buñ la gisee dañuy dem toppi la. Yow sénégalais yi ngay xeexal ci affaire góor jigéen, ne da nga leen di xeexal naan sénégalais yéen laay xeexal, yéen góor jigéen du fi am. Dama la ne sénégalais yi bu ñu waxuma la ñu ne la kii góor jigéen la, waaye yow defal manière góor jigéen te doo góor jigéen sax, sénégalais yi dañ lay dem toppi. Sénégalais yiw lañ bëgg yooyu daaneel, yooyu la ñuy dundee. Te ni ma ko waxee sànq, ma ne la tey bu ma doon tey bala may mën a gëm ne sénégalais yi affaire góor jigéen neexu leen, ñu takk seeni bagage génne ci dëkk góor jigéen yi. Waaye sénégalais boo gis rêve am mooy yàlla na ma Yàlla may visa ma ci dëkk góor jigéen yi dund fa. Ñi jot a dugg ci dëkki góor jigéen yi di gis gay praté, di gis góor ak góor yi di fóonante, di gis jigéen ak jigéen ñi di fóonante, bu ñu leen nee génn leen ci dëkku góor jigéen yi balaa mbugalum Yàlla di ñëw, dañ la naan ñun delluwuñu, nañu toog fii bu Yàlla y mbugal mbugal ñu, waaye suñu dëkk dafa alku, duñu dem. May leen nit ñi jàmm. Yow nag sa bés a ñëw, ku leble lu bon buñ la ko fayee nga mer, la nga leble woon a baaxul. Ndee la toogal nga ràccu, jaar nga ak sa yaay, ànd nga ak sa yaay, mu nàmpal la ci yàmbaa bi, ñu tëjandoo la ak moom. Defe naa sa baay boobu nag ci bëtu monaat yi nga xam ne moom gouvernement bu toog mu taxaw jàkkaarloog yow ne dalay xeex, su goree comme que moom nga bàyyi la sa bopp, war na laa fekk ci kaso bi, jëndal la ay ngemb jox la ko. Sa maam ji ci bopp kokorong bi nga xam ne demoon nga seeti ko, mu def kaalaam googu mel ni piccu ibbu, bëti ne bëti mel ni bëtu looy, su goree na ñëw ca kaso ba fekk la fa, wala mu bindal la procureur ne la bàyyil. Waaye yow lu lay génne ci loxo Ousmane Sonko yi nga tàpp fan yëpp di ko xas, saa boo tuddee góor ne Ousmane Sonko yàq nga suñu réew mi, Ousmane Sonko yaa indi góor jigéen yi, Ousmane Sonko yaa ne woon di nga voté lu waa góor jigéen yi, Ousmane Sonko yaa ne woon nangam, Ousmane Sonko yaa ne woon nangam, bëgg a dugg ci politique. Ndee la hey hey kali même ma naan jus d'orange.
Waaw, le temps ngeen naan jus d'orange, ngeen baal ma tuuti rek, comme ni mu leen ko waxee nag, comme ni mu leen koy waxee, roof yàqul jën. Excusez-moi. Ah, xam ngeen ni incha Allah dañoo jëm ci lu rëy. Ah, yéen a ko gisal seen bopp. Waa, excusez-moi, excusez-moi, parce que là donc gis ngeen ko, affiche gee nga noonu, muy 221 Events moo leen di présenter une grande soirée guddi Sénégambie. Waaw, le 19 décembre incha Allah rabbi 2025 fële ca Londres. Donc moom ngeen di am noonu. Au programme, la journée salon de l'habitat pour mettre à la diaspora de rencontrer les agents immobiliers. Face to face Eumeu Sène ak Ada Fass, ficelé par Gaston Production. Donc la soirée animée par Bass Thioune, Lama Ndiaye ak Medoune Ndiaye et son groupe. Te ni bëgg nga dem ci soirée boobu, mën nga contacter Babacar ci +44 75 51 96 88 02. Donc képp ku bëgg a dem ci soirée boobu nga xam ne mu ngi xewee foofu ca Londres, mën nga contacter Babacar. Waaw, +44 ngay def 75 51, nga def 96 88 02. Donc nag képp koo xamante ni Gambien nga wala di sénégalais, ñu ngi lay woo ci guddi googu, mooy guddi Sénégambie incha Allahu rabbi. Donc soirée bu nar a neex la, moo nar a am foofu ca Londres le 19 décembre bi. Waaw, guddi Sénégambia la, face to face Ada Fass ak Eumeu Sène bi. Donc dina fa am bu neexee sunu borom. Donc xam naa dinañ ci ñëwaat. Ah, capture bi bu la neexee ngeen capturer ko foofu, image bi ñu teg bu ko defee fële ca Londres.
Elon Music, yow mi naan Kali jël ma, ma leeral lépp, gisuma sa demande, gisuma sa dara, donc xaw ma loo bëgg a leeral. Donc de toute façon daal, Elon Music, gisuma sa demande. Boo deful demande, kenn mënu la jël, wala nga def. Waaw, gis naa ko, nee na daa lu mu leeral, xaaral ñu déglu ko moom. Mais daal xam naa ni booy yi mooy loolu. Waaw, Elon Music, jël naa la, da nga tëb. Donc mama borom kii yu baax yi tamit faaw ñu ñëw si mama CSK bu ma juumul. Ah, baal leen ma, ma jëlaat mama CSK. Waaw, baal leen ma seconde, sama gars yi, image bi foog naa aw mox téléphone bi nii. Mama CSK, boo mënee yónneewaat Elon, jël naa la ba nga yëg nga wàccaat, mënuma si dara. Maman CSK, boo mënee envoyé waat s'il te plaît boîte beeg yooyu pour numéro téléphone yi sama WhatsApp, parce que nekkatul si téléphone bii nii, xam nga dafa am lu ma réinitialisé moo tax mu dem. Donc borom CSK mooy ki nga xamante ni mooy dindi raw yeeg yooyu, ah raw yi, parce que am na ñoo xamante ni sax nee nañ ma Kaliphone, ba nga publier keroog maman CSK, vraiment gis nañu produit muy jaay baax na lool. Kii loxoom la nekk fu mu toll nii, amoon nay réew, mais jënd na produit bi si maman CSK. Damay bañ a wane loxo yi, TikTok yaakaar ni ay tànk la yu xaw a suufe foofu, daal di dagg live bi balaa ñu xam ne loxo la, fekk c'est trop tard moo tax. Mais kii si live bi la gisoon, wax dëgg fa yàlla, maman CSK di jaay produit yu baax. Donc mu ngi noonu.
Ba ca CSK la am bu ngeen seet.
Mu nekk noonu.
Bu baax ba ca CSK la am. Bu ngeen seetloo léegi, jigéen ñi kenn amatul ay réew. Produit anti vergeture bu baax bi bàyyeekoo Gabon, nga xam ne fu mu fekk réew daf koy dindi ba mu maase. Mu di produit bu garantie assuré lool. CSK dañ la koy livré partout ak foo mënti nekk ci diwaanu
Baal leen ma tuuti la famille, baal leen ma, ma jël produit CSK bi publier loon ko fii, parce que produit bu baax la ak numéro téléphone bi, parce que maman lu baax lay jaay. Borom CSK moom mooy dindi rew yi. Waaw, donc yéen ñi nga xamante ne ngeen am ay vergeture, mën ngeen ko contacter, parce que yónnee nañ may vidéo yoo xamante ni fii lañ ko gisee woon ci live bi, daal di koy contacter rek, mais seeni vergeture dañ na ci benn.